Jërë ngeen jëf mbokk yi, salaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ni ñu leen daan nuyoo mbokk yi, ni ñu leen koy defaree rek saa su ne fi nga xamante di leen génneel ndaanaan yi nga xamante ne namm nga leen ci làmb. Nee naa leen man El Hadj Kébé maa leen di jug fekk leen, seeti leen, indi leen ñi nga xamante ni yaakaar naa moo di mbokki ndaanaan yi nga xamante ne yéen a ngi leen xaar fii di Sénégal Buzz 221. Ba taxit tey dama ñëw fi nga xamante ni tey yaakaar naa Géejawaay. Yaakaar naa mbokk yi, su ma ñëwee Géejawaay, xel yu bëri dina dem ci benn champion, dina dem ci benn ndaanaan. Gëj ko gis tuuti ci làmb nag, waaye yaakaar naa dafa nekkoon ci ruqam, nekk ci boppam. Tey mbokk yi, Gabar Sine laa leen seet sil. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo ak ñi nga xamante ni moo di mbokku téléspectateurs yi. Gabar, maa ngi lay siyaar bu baax.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar yéen vraiment, di dox ay jéego yoo xam ne ci làmb yokkute la quoi. Yokkute la, di wane ne seen yëf la, làmb seen yëf la, làmb yéen a ko moom. Di nuyu am waa sama gaay yëpp, waa am dem, waaw, am dem bu Moussa Diop, di nuyu tamit le coordonnateur Ñaacaam, di nuyu sama gaay yi fii, sama dëkkandoo yëpp, waaw.
Di nuyu fii di.
Waaw, di nuyu ñoom Laat Laxat Ngom, waaw, sama gaayan la may defe naa la, waaw, ab Laat Ngom, waaw, muy ba Qatar nag, jour la quoi. Waaw, maa ngi leen di siyaar, di ko ñaanal tamit, yàlla na ko Yàlla defal tawfeex fu mu ne, waaw.
Di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla defal tawfeex fu mu nekk.
Di ñaanal sumay waajur, di ñaanal suma papa, di ñaanal suma yaay, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak fekkee njëriñu njaboot gi yëpp ci barke Yenent bi. Di ko ñaanal képp ku fi dese sa yaay ak sa papa, di la ñaanal yàlla na Yàlla bàyyi leen fi ba ñu fekkee njaboot gi, ba yéene gi njaboot gi am ci ñoom ñu réaliser ko ci barke Yenent bi.
Ci barke yonent bi. Yaakaar naa doon la nuyoowee ah moom ndaanaan bi nga xamante ni mbokk yi moo di Gabar Sine. Tey nag bu ñu ko seet see, yaakaar naa dinañ séq ak moom tuuti waxtaan, waaye suñu waxtaan ak moom tey ci làmb lañ koy dooree. Laataa loolu, Gabar, làmb namm nañ la.
Waaw, maa ngi fi, xam nga, maa ngi fi vraiment. Làmb moo waxul dëgg, soo déggee dëgg, ndax ndaanaan yëpp a ngi ci tuus bi. Làmb dafa am benn lobby, te làmb dafa metti. Dafa am benn lobby boo xam ne sama mbër la, wala booy invité ma diw, wala diw am invité ma. Xam nga loolu bu amee ci làmb rek, làmb yàqu, parce que làmb lu gën a riche làmb ci làmb mooy les amateurs. Amateurs yi di ñëw, nit ñi di gis làmb, nit ñi gis maanaam yëfi góor yàlla, ndax làmb yëfi lu dafa doon loo xam ne lu doy waar la. Ku am jom moo ko man, ku amul jom doo ko def. Làmb dafa doy waar, waaw. Moo tax boo xoolee tey tubaab yi dañoo yàgg a naw ci làmb yi ñuy def. Tey bu ñu demee ba créer seen MMA, dañoo dem ba gis ne làmb Sénégal lañu sooxe, te Sénégal yor loo xam ne réew bu ko seetaan rek bëggu ko. Day am culture, am bëre, am xeex, am lépp, am dëkkante. Gis stade bi di jax, gaa ñi di fight, stade bi, waaw, ku nekk di wane sa bopp, stade bi di jax. Mais xam nga loolu da nga koy seetaan, xam ne lii c'est naturel, dafa du ay trucage, c'est naturel. Kooku loolu ku ko seetaan bëgg ko. Mais bu fi Sénégalais yi nekkee tamit di bàyyi seen loxo tamit ba ñeneen gis ne lii njariñ la, ba jël ko, ba commencé di ci fay loo xam ne tamit Sénégalais yi fayuñu ko woon, ñu naan est-ce que xaalis boobu set naag. Yëfi tubaab la, yëfi tubaab la, yëfi tubaab day maanaam day am visibilité, dañ koy jaay ci àdduna bi yëpp, jaay ko ci télé yëpp mu jar. MMA may ma fii ak 10 ans ou 5 ans, 5 ans rek, 10 ans bari na, fii ak 5 ans day mel ni football Sénégal ak football Europe. Tey professionnel bu nekk Sénégal, Europe ngay rêvé. MMA bi fii ak 5 ans, mbër bu nekk Sénégal dem MMA ngay rêvé.
Lan moo tax nga indi wax jooju?
Te loolu mën na yàq suñu làmb.
Tax wax jooju, ndax da nga gis ni tey sénégalais dañoo fonkul li ñu moom.
Waaw, dañoo fonkul seen alal, dañoo yor lu garaaw, yor lu riche te fonkuñu ko. Gis nga man fi may gis nii ci làmb nii, du ma dem ci kenn Naan ko tegal ma làmb. Te duma gis benn communicateur naan la waxal ma pour ma am làmb, parce que damaa xam li ci làmb. Làmb jom a koy def, sama jom, parce que xam naa li mu ciy daj, su may préparation combat ba ci suma biir combat, xam naa li may daj ci combat, parce que bëgguma des ginnaaw. Te làmb mooy ki bëggul des ginnaaw, maanaam ay xare la. Waaw, borom joma ko mën. Metti waay boobu nag metti na ba mënuma cee ñaan nit ne ko tëggal ma. Xam naa li ci ne, xam naa li ma ciy daj, duma ci ñaan kenn ne ko. Mais nag maa ngi sant Yàlla, combat yi ma am yëpp maa ngi bëre, Yàlla mu ngi may may ndam, Yàlla mi ngi ma ci may ay ndam, ay ndam yu ma neex, parce que li may liggéey laay indi. Te saa yu ma demee liggéey, su ma ñëwee indi li ma liggéey, Yàlla may ma résultat. Waaw, te nag defalu ma Yàlla loo xam ne moom may may ndam yooyu, mais sant Yàlla rek. Làmb moom wërsëg bi bariwu ci, waaye gàcce it néew na ci. Waaw, loolu sant Yàlla la ko.
Loolu sant la, wërsëg bi bëriwu ci, gàcce gi néew na ci. Loolu suñu borom bu la ko defee rek am na lu mu namm ci moom. Mais damay ñëwaat tuuti ak sa biir wax, nga ne làmb affaire de jom la. Affaire de jom boobu ñu gisoon Gabaar nekkoon champion boo xamante ne ci biir làmbam daraam daanul woon yomb. Gabaar nekkoon mbër boo xamante ne xeexam say adversaire daanu koon ñeme ci yow.
Waaw, loolu yëfi jom la rek, comme ni ma la ko waxee léegi rek. Maanaam dañ laa booleeg sa morom, mu am ay mbokk nga am ay mbokk, mu am ay xarit nga am ay xarit, mu am ay soppe nga am ay soppe. Leneen li ci des nag moom mooy li ci suñu ginnaaw. Ñu dem daje làmb foola ak ree, waaye ku daanu am gàcce. Waaw, moo tax dañuy wayaak ko suñuy nelaw, bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu liggéey partout. Pourtant ñu ngi liggéey di suturu, yor suñuy waajur, mu doon lu neex. Bu ñu toogee tey liggéey ñàkk ñëw jox suñuy waajur jàmm lu ñu jàmbat, ñu mën ko defal leen ko. Mais loolu moo dàq ci àdduna, loolu moo ñu gën a neex ci suñu àdduna. Loolu dafay sedd suñu xol, dañuy xam ne ñun li ñuy def yàquñu ko, fooweewuñu ko. Mais problème bi mooy que tey làmb da ngay bàyyi yooyu yëpp di xëy 4 heures du matin di dem di entraîner. Boo ñëwee ndekki tuuti ngay nelaw, génn dem entraîner ji, contact yeeg yeneen ñeneen ak yeneen yeeg mystique bi comme nuñ koy waxee, xam nga, wuti ñaan ñaan lu xam nga, ku nekk ñëw di la seet si, ku nekk ñëw di la naan la am naa lii, xam naa kii. Yooyu dafa métti quoi. Da ngay dem ba yow vraiment da ngay dem ba da ngay épuisé mentalement, da ngay épuisé physiquement, parce que da ngay sonn.
Kon li ñëpp di jooyandoo ci làmb benn la, dafa métti.
Dafa métti trop. Moo tax suñ ko amee jël, mais suñ ko amul duñ ko jàmbat, duñ taxaw fenn du ko jàmbat. Man boo Gabaar, man duma taxaw fenn di jàmbat ne aw ma combat, parce que damaa xam li ma ciy daj. Waaw, te it Yàlla ki li Tyson waxoon, Yàlla am na yàpp bu gën a neex géej.
Waaw, bu gën dëxin. Loolu damay dégg mag ñi di ko wax, waaye dama lay dog tuuti ci kaw jàmmat boobu. Gabaar toogul jàmmat, nee na ma promoteur yi tëggal naa ñëw ci làmb, waaye amateur yi ñooy jàmmat Gabaar ndax namm gi namm làmb Gabaar ci biir stade.
Waaw, gis nga, comme li ma la doon wax, gis nga tey damay ñëwaat ci Balla Gaye ak booy bi ñu koy waxal. Boy Niang. Gis nga, làmb dafa war a am mérite, mais xam nga ñun lan moo taral suñu làmb? Amul mérite. Ku mérité doo dem, ku mérité wul mooy dem. Tey Boy Niang ak Balla Gaye du mérite.
Lan moo fa am foofu?
Man mbëru làmb laa, duma supporter, mais dama lay xamal ne ñun waa Géejawaay, Yàlla moo def jiital Balla Gaye. Kooku ku ko nangu Yàlla moo ko def, ku ko bañ Yàlla moo ko def, parce que ñun ay humain lañ rek, xamuñu ndax sax suba dinañ yeewu, comprendre nga? Kon Balla Gaye mënul rampe Ba tollu fii ñu jox Boy Niang buntu Balla Gaye ne ko dajji ko ñëw dugg. Lac de Guiers daan ko. Balla Gaye daani Modou Lo, le roi des arènes. Ñu bëgg a wax wax ko wax wax ji.
Kon da nga gis ni Boy Niang Balla Gaye yow fu mu nekk nii jaaduwul.
Déglu rek, ñu bëgg a coow coow bi ba taxawal combat bi, mais loolu du làmb. Làmb du wax, làmb mérite la, il faut nga mériter. Tey bu ñu defee loolu dinañ rey ku ci mel ni Tapha Tine. Tapha Tine champion la. Tapha Tine dafa bokk ci làmb, boo ko reyee rey làmb. Kenn du laajte ana mbër mi. Ah, dama toog benn jour di seetaan télé, jàkkaarloo suma écran, toog gis ñu invité ko ci benn télé di ko wax Malick Niang, mais ma am lu ma metti lool. Ma ne noo ñii respecté wuñu Tapha Tine, respecté wuñu làmb. Tapha Tine kan la mujjee daan?
Yékini Junior.
Boy Niang kan la mujjee daan?
Boy Niang.
Waaw.
Sa Thiès.
Boy Niang lot moo tax mi fii bàyyi ñooñu di dem fee. Boy Niang bi mu daanee Sa Thiès fan la dal?
Lac de Guiers.
Nu mu def?
Lac de Guiers moo ko daan.
Daanu.
Lac de Guiers moo ko daan, waaw.
Waaw, dafa daanu. Na dem jëli ñoom Tapha Tine pour mu ñëwaat. Il faut reculer pour faire mieux, pour mieux sauter. Mais amul loo bu ñu leen tëggalee combat bi ñun ba maanaam ci gàttal tëgg combat wu lobby la. Combat wu lobby la, mais du combat bu jaadu, du combat wu làmb. Combat wu lobby nag mën na am ñu taxawal seeni lobby, xam nga, créer lënëmal nit ñi ba taxawal seen combat, mais loolu du combat. Loolu ko ku xam làmb xam ne loolu du combat. Na ci bëre gaañ ñëwaat, champion la, warul nangu loolu sax. Balla Gaye bi ko Eumeu Sène di cabaxal muy daanu, est-ce que waxoon nañ, est-ce que coowoon nañ pour mu dem jëli Tyson? Kan moo nekkoon buntu Tyson? Eumeu Sène.
Eumeu Sène moom la moo nekkoon buntu.
Mu reculé waat, bëriwul ak Tapha Gueye, bëriwul ak Baboy, bëri ak Modou Lo, doog a jëli Tyson. Boobu dafa leer nañ, dara doxatul sa digganteem ak Tyson. Mu dem bëri ak moom ba Yàlla dimbali ko mu bëre ba am mérite roi des arènes, titre boo xam ne képp ku wax Balla Gaye loo ko bañ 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 da ngay xam ne da koo mérité, parce que bëri na ñi mu war a bëri ñëpp, kenn tëbalu ko, kenn waxulu ko ba mu yegg fa mu yegg. Seen rek kon gaa ñi nañuy bëri seen biir ndax làmb ju dox. Balla Gaye mook Bombardier dafa feebaroon.
Loolu la ñu waxoon.
Wér na, du combat.
Làmb ju neex la revanche boobu.
Gris Bordeaux kii Lac de Guiers 2 du combat.
Ju neex. Loolu mu ju neex.
Tapha Tine Boy Niang combat la.
Ju neex.
Sa Thiès Yékini Junior combat la.
Ju neex.
Ah.
Sa Thiès Malick Niang tamit neexaat na revanche.
Sa Thiès Malick Niang tamit revanche boobu baax na. Seen mais combat la, combat yoo xam ne dañ koy tëgg, nit ñi xam ne lii ay combat la, nit ñi sawar ci, amateurs yi sawar ci, mais bu ñu rey làmb ji seen pour seen intérêt, waruñu rey làmb pour seen intérêt, nañuy xool làmb nu muy doxee ñu koy doxee. Waaw, mais sama intérêt, intérêt communicateur yi, intérêt promoteur bi, intérêt lobby bi ñu bokk ñun tax ñu jéem a lëbëj lëbëj ji def benn affaire, mais nit ñi ñoo moom seen bopp. Am na combat yoo xam ne boo ko tëggee doo leen gis.
Ci kaw nit ñi ñoo moom seen bopp, am na làmb yoo xamante ne boo ko tëggee doo leen gis, mais nit ñi ak amateurs yi dañoo dem ba ñoom ne dañoo sonn ci rep combat répétition yi. Modou Lo Balla Gaye, Gris Bordeaux Balla Gaye, Lac de Guiers Eumeu Sène, dañoo bëgg grand contre petit.
Grand contre petit man war naa am de, mais na petit dem, na petit dajji porte yi.
Boy Niang daa bëgg ñëw dajji porte.
Non, na petit yi dajji porte yi. Xam nga man bu may wax ci Boy Niang day mel dama koy dingat.
Non, dingatoo ko mais.
Dingatuma ko quoi. Mais na petit yi dajji porte yi. Comprendre nga? Parce que petit yi ñoo war a xam ne ñoom ñoo war a yegg fii. Balla Gaye bi mu ci tollee Gris Bordeaux bi mu ci tollee, Bombardier bi mu ci tollee, Modou Lo bi mu ci tollee, ñoo ñëpp bi ñu ci tollee, dañoo jëlee fii grand yi, dajji porte yi, dem fekk leen ci kaw. Te kenn du wax ne war ngaa bëri kii wala waroo bëri kii. Ku ci dem ba yegg rek, dinañ xam ne sa combat jaadu na. Làmb mooy dem ba boole leen.
Mais daal fi mu nekk nii, yow daal sa xel mu Balla Gaye Boy Niang jaadoogul.
Balla Gaye Boy Niang du mérite.
Kon daal chance nga ko gisee daal, su làmb jooju taxawoon tey, chance la si Boy Niang.
Làmb jooju bu taxawee, yëfi lobi la rek.
Modou Lo Ama nag?
Modou Lo Ama mérite la, parce que boo daanee champion bu toll ne Tapha Tine, Tapha Tine bëri naag Bombardier roi des arènes, daan ko. Tapha Tine bëri naag Balla Gaye roi des arènes, daanu. Kon kooku ku ko daan war a yegg ci ñooñu.
Ndax du li ngeen nekk ak waa Ama gayen moo tax ngeen tegee loolu?
Du loolu. Xam nga loolu boo ko waxee, mun nañ ne li nga nekk ak li nga li Ama nekk fii wala Ama nekku fi. Ama pa Pikine la. Ama du suñu Ama. Ama
seen gayen la yéen waa Guédiawaye, ndax gayenu Balla Gaye la.
Déglul, man de Ama, barki Seydina Mohamed, man gabaar. Xoolal, bu ma ko tegee bët, xam nga kañ laa gëj a teg bët Ama? Xewu Balla Gaye. Waaw, boobu laa gëj a teg bët Ama Baldé. Amuñu yenn. Waaw, voilà, parce que man suma job laa topp, ñëw suma gàll, daw ma fenn. Waaw, aw ma sax benn temps bi. Mais wax dëgg Yàlla moo ko moom. Boo ko waxee nag, mun nañ ko traduire, parce que nit yor na xel mu ne, yor na xel mu ne. Moo tax Yàlla bi mu bindee alxuraanam ba pare dafa ne maa leen sàq, jox leen ay xel. Xam naa nag mun ngeen jël dara yàq ko, defar ko ba mu arrangé leen, waaye li ma bind wax ko, bu ci kenn yokku virgule, bu ci kenn wàññi virgule, avertir leen, parce que xam na nit. Waaw, nit mun na jël nga wax benn wax, mu togg ko, traduire ko, togg ko ba def ko affaire boo xam ne day doy war, te du demee noonu. Waaw, du question ko Ama ni Ama ni, mais Ama boo xoolee yoonam, mérité na pour bëre Modou Lo, parce que Ama fii kan nga koy wax mu bëre moom bu dul Modou Lo? Fan bëri naa ak Tapha Tine daan ko, bëri naa Gouye Gui daan ko, bëri naa ak Malick Niang daan ko, daan Papa Sow. Kan lay bëre ah?
Parcours moom mérité na ko, mooy mbër mi tegale six combats te daanu ci.
Boy Niang champion la, suñu champion la, ku baax la, amul problème te et puis Baye Fall. Mais dama ne diingatuma ko, mënuma ko diingat, parce que dafa am lu mu def ci làmb. Mënuma ko diingat, am na lu mu def ci làmb, am na jom, am na fulla, am na fayda, te mbër waade la, ndaanaan la. Mais combat boobu du mérite, mais ndaanaan na wàcc dem jëli Tapha Tine daan ko, ñëw kenn dootu ko laam-laameeg bu digganteem ak Balla Gaye. Ah, mais bu ñu rey làmb, Balla Gaye am na ay adversaire ci làmb ji. Balla Gaye Bombardier mosuñoo bëre, benn yoon la ñu bëre, ñu ne Balla Gaye dafa feebar. Gris Bordeaux Balla Gaye benn yoon la ñu bëre, te combat boobu képp gis nañu ko fi. Nee nañu sans verdict la, parce que combat par point la.
Avertissement la ko Balla daane.
Waaw, ñu ngi wax loolu.
Jot nañu leeralaat ko kon.
Waaw, mais loolu ay combat la, combat la yoo xam ne buñ ko tëggee, amateurs yi dinañ ci gis seen bopp. Combat yoo xam ne day jaadu, day jaadu. Eumeu Sène Lac de Guiers 2 la ñu waxoon. Eumeu Sène pourtant jëli bi mu ko daan daa leerul.
Jël bi mu daan la dëgg leer na de.
Waaw, mais gars yi ñu naan leerul laa wax.
Kon li nga bëggaat daal ñu def ñu leeral ko ci ñoom ñaar mu gën a leer.
Ñu ngi naan leer na ak leerul, parce que tamit seetaan naa benn jour émission, ñu ngi koy wax ba wane jëli bi fii Lac de Guiers di tegee kiwis bi ak fi Eumeu Sène di tegee bopp bi. Ñu naan lotis la lotis, mais yooyu yëpp.
Chute sur action la rek.
Chute sur action la. Boo dee mbëru làmb, xam ne mbër Eumeu Sène daan na ko. C'est dégg, mais chute boobu mën na jaayaat seen làmb. Waaw, chute boobu noonu mën na jaayaat seen làmb. Waaw, xam nga te làmb ju neex la, làmb ju neex la, làmb jànk la.
Am du arrière te am du actionné. Waaw, ba kee du maye dara. Mbër waade la. Daanaan la, du maye dara. Jom jee bari moo tax bu ñu naan day défendre rek, day nii nii, buggul ko ko daan. Man nag du ma ñëw ba làmb di joxe sama bopp ñu may daan, kon jarul may takk sër. Xam nga, waaw, làmb ji daal nañ ko defaraat te bàyyi affaire yi ñu ko nekk yi ñuy def. Sama mbër la, kii moo ma neex, yee kee moo ma neex, mais mbër yi dem ci kaw yëpp, mbër yi tukki dafa bari actuellement, mbër yëpp champion yu bari tukki nañ, bàyyi nañ fi làmb ji, mais làmb ji gent. Mais loolu pour lan la? Parce que mënuñoo yor lu ñu yor, ñi ko yor war nañu xoolaat seen bopp. Communicateur traditionnel yi war nañu xoolaat seen bopp. Ñun mbër yi war nañu xoolaat suñu bopp, parce que faay bi côté bépp jëpp la. Tey mbër bu fi génn doon ndaanaan, ñëpp di ko coow, doon góor Yàlla, du bouger mètre, day taxaw bëre, xeex bëre, amateur yëpp kontaan. Boo xalaatee suba ñu ne la dem na Amérique wala dem na France wala dem na Allemagne, pare na ci làmb. Mais lii bu doon yëfi tubaab la du demee noonu, ñëppay rase muy neex. Sénégal yi di ci gis seen bopp, waa extérieur di ci gis seen bopp, ñëpp di ci gis seen bopp. Waaw, dañoo yor loo xam ne mën nañoo yóbbu fu ne, mën nañoo jaay fu ne, mais nañu raxasaat xol yi, yéenente jàmm. Bu ñu raxasaatee xol yi, yéenente jàmm te teg ko ci yoon, Yàlla dimbali ñu. Parce que man mënuma di am coono, kee di am coono, ngeen bëgg ñoo dëgg ak coono ñu ñuy daj, bëgg dëgg dëgg ñu favoriser kële. Loolu Yàlla du ko nangu. Yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp te gënale wuñ ñu kenn rek la. Yàlla ne moo gën ci yéen, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñëpp kon benn lañ ci moom. Boo bëggee suul kii, sulli kii, Yàlla du ko seetaan. Waaw, nañu boole ñëpp doon benn, yamale ñëpp. Boo bëggee li ngay liggéey mu barkeel, da ngay yamale ñëpp. Boo bëggee sa liggéey avancé, doo ci am benn tolof tolof, yamale ñëpp. Yàlla moo yor fan, moo yor wér, moo yor wërsëg, moo yor lépp. Waaw, ku yeewu suba moom la neex. Kon lépp loo bëgg mu barkeel, yamale lépp. Bu ñu yamalee ñëpp, billaahi wallaahi, làmb ji dem. Ñu tàppe xol yi, raxas ko, billaahi làmb dana yegg foo xam ne sax Sénégal yi dinañ njort ne fii est-ce que lu làmb waroon na fee yegg. Waaw, nañu raxas xol yi rek. Et puis Aziz Ndiaye tamit, mu ci profité tamit di ko encore une fois di ko jaale. Aziz Ndiaye moom, mun nañ ne Aziz Ndiaye du suñu Aziz Ndiaye ñun waa Guédiawaye, mais Aziz Ndiaye yu Sénégal la. Waaw, ndax keroog ku dem ci dëj ba di nga xam ne Aziz Ndiaye yu Sénégal la. Aziz Ndiaye, gars yi yaakaar nañ ne ci gàmmu rek lay def, mais Màkka bu jotee, Aziz Ndiaye ñi muy yóbbu ñuy aj, kenn mënu laa wax lu mu toll. Te Yàlla ku ko liggéeyal mu fay la. Yàlla suñu borom, ku ko defal mbaax mu fay la teraanga. Waaw, ñooñu muy yóbbu noonu, ñooñu noonu muy yóbbu Makka ak lu muy def ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, vraiment Yàllaa koy fay. Kenn mënu ci dara. Yàlla moo koy téyel boppam, fayal ko boppam, xol yi ñaanal ko. Doomu aadama ku ko teral, Yàlla teral la. Waaw, di nuyu encore Pape au passage, Pape Abdou Fall, moom it gàmmu gan yëpp vraiment guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ci loo xam ne Yàlla rek koy fay moom it. Ñooñu noonu dañoo nekk ay pio yoo xam ne dañuy maanaam dañoo seey ci diine. Seen lépp dañ ko jël def ko ci diine, maanaam ñu ngi ci làmb, ñu ngi leen xam nañ leen, mais tamit am na cër bu ñu jox, bu ñu bàyyeek suñu borom ak seen diggante ak doomu aadama yi. Te loolu dafa am solo. Doomu aadama boo ko teralee rek, Yàlla teral la. Li Yàlla gën a fonk ci àdduna, li Yàlla gën a fonk muy doomu aadama. Mais bis boo ko teralee, wallahi Yàlla teral la. Bis bu doomu aadama bi ñëwee ci yow seet si la, boo xolam sedd, bu génnee, même bu la waxul ne Yàlla na la nangam, wallahi xol bi bu seddee, xol bi nga lay ñaanal. Moo tax bu kenn xeeb kenn, bu kenn ñaaxal fayda kenn, nañu jàppante. Waaw, Fonkante, surtout làmb ju nañ fonkante. Waaw, Balla Gaye nag, man damay waxal waa Géejawaay. Géejawaay soxlawuñu làmb jooju. Boo ko jëlee yow, jël nga, jëlal nga ko sa bopp, mais ñun waa Géejawaay, ñun soxlawuñu loolu. Encore.
Mi ngeen envoyé Balla Gaye.
Waaw, message la bu ñuy envoyé Balla Gaye.